Salaamaaleykum patriotes yi, maa ngi leen di béggee, di leen ziar. Voilà, dañu bëgg a def benn live bu gàtt rek, du sori, juste pour parler aux frères et sœurs patriotes quoi, aux camarades en tout cas yi nga xamante ni ñun ñooy partager combat bi, ngay militant di sympathisant. Dafa am loo xamante ni ma dama ko gëm, mooy li ñu indi ba fii ñu toll nii, ñun waa PASTEF ak ñun militants yi ak sympathisants yi en tout cas, c'est-à-dire du mbiru caaxaan, du mbiru como, yambar du ko def, tappet du ko def, ragal du ko def. Ñun on doit en être conscient, gëm ko te di ko doxe. Ñi ñu jàmmaarloo, il faut ñu comprendre benn affaire: duñu ay nit, duñu ay nit ñuy comprendre, duñu ay nit ñoo xamante ni nii da ngay def ni ak ñoom boo tollee ñun fi ñu toll. Li tax ma koy wax mooy le président Ousmane Sonko dafa am lu am solo lu mu ñu wax, mooy waruñu wone benn signe de faiblesse. Man waxuma sax waruñu wone, mais waruñu am benn signe de faiblesse ba di ko wone. Fii ragal amu fi. Gis nga ñi ñu jàmmar lool nii, il faut que, je veux dire, il faut que ñu arrêté ndeysaan bi quoi, ne fi di yërëm le président Ousmane Sonko. Fii yërëm amu fi. Président Ousmane Sonko soxlawul ñu ko yërëm, soxlawul ñu ko yërëm de, soxlawul ñu ko yërëm de. Layam layam bi, yërëm yërëm bi newu fi, newu fi. C'est-à-dire ñun ci li ñu dugg di ko xeex, il faut que ñi ko xam benn affaire: ñun li ñuy xeex loolu ay ndeysaan, ay jooy, ay sëgg, ay yooyu newu ci quoi. Nañu ñaan parce que ay jullit lañ, nañu ñaan parce que ay catholique lañ, nañu ñaan parce que ay aji gëm Yàlla lañ, mais c'est-à-dire nañu nekk ay combattants en fait, nañu pare pour xeex ñee xam ko. Jarul nekk ci ay groupe yu WhatsApp di bind di wax ñu infiltrer ñu. Jarul naan lii laay def, lële laay def, jarul di publier ci ay réseaux sociaux, jarul di publier ci Facebook. Lu dul pare nañ, ñëw leen ñu xeex, amul leneen. Ni la ñuy xeexee, fii la ñuy xeexee, ne la ñuy defee. Ñun xam nañ, c'est-à-dire xeex bi amul secret. Xeex bi, man depuis mars 2021 sama laay moom laay xeex bi amul secret. Ku ne xeexal fi nga nekk, ku ne xeexal fi nga dëkk, ku ne xeexal sa quartier, ku ne xeexal fi nga dëkk. Ñu nekk xeex leen fi ngeen dëkk ba xam ndax Macky Sall am na ay militaire, ay gendarme, ay policier, ay yoo xamante ni mun nañ dem ci koñ quartier bu ne di ko protéger, protéger seen kër yi, seen jabar yi, seen mbindaan yi, seen oto yi, seen i privilège, seen i lépp ci dëkk bi lañ ne xamante nañ. Loolu mooy benn. Ñaar mooy ñun xeexuñu ak ay policier ak ay gendarmerie, ñun ay nit la ñuy xeexal ñoo xam xam nañ leen, muy waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar. Nañu leen xamal que ne ñun xeexuñu, jóguñu pour xeex ak gendarmerie yi ak policiers yi kese. Ñun ñoom la ñuy xeexal. Bu ñu songee cette fois-ci, ñoom dinañu xeex force. Xamante nañ suñu biir, ñoom la ñuy dem xeexal. Ku bëgg xeex, ku bañ xeex. Lii nag waa APR yéen a ko moom, waaye Benno Bokk Yaakaar bii baax, bañ xeex, bëgg xeex, diaspora ak feneen na ci yegg. Le président Ousmane Sonko moom bu nekkul ci jàmm, kuy dox ci yenn gëstu kenn du ci nekk ci jàmm, parce que mënuñu nekk ci dëkk boo xamante ni nii da ngeen di yee fitna, nekk ci ay caaxaan, toog seen kër yi, protéger seen njaboot yi, jël policiers yi ne dem leen ngeen rey leen. Du ñu xeex ak policiers yi wala gendarmerie. Bu ñu leen mënee moytu sax nañ leen moytu. Yéen la ñuy xeexal. Combat bi ñun ak yéen la, ñun ak yéen la, yéen waa Benno Bokk Yaakaar. Xamante nañ ñun ñëpp, ñun ñëpp. Donc képp koo xamante ni fi ñu toll nii Benno Bokk Yaakaar nga dëkk wala APR, ku ci am mbokk na nga ko téye, parce que xeex bi bu jotee ñun ñoom la ñuy xeexal, parce que combat politique la. Le combat politique, c'est pas entre Pastef et les forces de l'ordre, c'est entre Pastef et l'APR, c'est entre Pastef et le Benno Bokk Yaakaar. Te di ngeen xeex force nag bii, di ngeen xeex force. Ñoo leen ëpp ba pare, ñun ñoo leen ëpp détermination. Ñun dañu pare pour dee, barke Alxuraanul Karim, dañu pare pour dee. Bëgguma wax sa wax ju ëpp, mais fu ngeen imaginer ñun pare nañ fa pour protéger le président Ousmane Sonko. Yéen fi ngeen ko yemale, ñun foofu la ñu commencé. Donc amul jooy, amul yooxal, c'est-à-dire yooyu nekkatu fi quoi, nekkatu fi de. Ay na fi di ñaanal le président Ousmane Sonko, Yàlla na Yàlla lii xeex, parce que nag le président Ousmane Sonko, man jàpp naa ne.
Bu ko leeroon ko ne combat bi ni du combat boo xam mën nañ dem pour xeex ko gañe ko, du ci dugg. Le président Ousmane Sonko xam na li mu war a def stratégiquement parlant, xam na liy yëkkati nit ñi, xam na liy yëkkati Sénégalais yi. Loolu moom moo ko moom. Mais nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ci groupe yi, nañu def lii. Man bu ma kenn envoyé ci message naan ma ay da ngay jënd fii, da ngay jox kii, da ngay yóbbu kii, dimbale ma ngir Yàlla. Bu ma kenn envoyé ci message wala nga may woo naan ma lii ngay def leen, man li may def xam naa ko. La ma defoon mois de mars, lu ko raw laay def. Man ku nekk xamal li ngay def. Jarul bàyyi leen di envoyé nit ñi ay message, envoyé Tunkara message naan ko jëndal lii, envoyé Akhenaton message, Mollah Morgun, nit dof message naan ko defal nii, jëndal lii, reyal kii, dugal kee, kërëb kërëb. Yooyu bàyyi leen ko, loolu moom amul benn sens. Ku ci nekk defal li nga war a def fa nga nekk, jeex na, amul leneen. Mais toog naan Akon Niass demal Italie, demal ci ambassade ba, demal fee Ababacar Sadiq, boo kiiyee solal daal lii sol. Ku ne def li nga xam yow, li ngay digal nit ki def ko, li nga xalaat ne nit ki bu ko defee xeex bi am, def ko. Ku ne xamal nooy tojee sa bopp jënax. Xeex bi ñun la ak takk der yi, waaw, parce que mënul ñàkk, mais ñun la surtout ak waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar. Yéen la ñuy xeexal de. Réew mi moom, walla yéen la ñuy xeexal, yéen la ñuy xeexal. Di ngeen xeex force, di ngeen xeex force. Loolu mooy bu njëkk bi. Leneen li ci nekk mooy détermination bi ci war a, parce que naafeq yi ñu ngi génn, bëgguñu déggal ci ay débat wu juridisme yoo xamante ne nii ay procès bu amee. Ñun suñu yoon newul ci procès, suñu yoon newul ci lenn. Ñun lenn nañu ñor mooy jàmm président Ousmane Sonko. Suñu yoon newul ci la ngeen di def, lu Adji Sarr di def, lu Macky Sall di def, lu keneen di def. Lenn moom mooy suñu préoccupation. Nañu gumba tëxlu bu ñu fi nangoo si nekk sax di analyser, di jéem a comprendre, di kii. Gis nga suñu débatteurs yi, dama leen koy ñaan ngir Yàlla, yéen ñi dem ci plateau télé yi, dimbale leen ñu ci ay débat juridique. Jeex na. Ay débat non lii bu amee la, lii bu amee. Gis nga li xew Sénégal, ñépp xam nañ ko, tout le monde l'a compris. Fii débat amu fi. Li fi ne ca leer mooy Macky Sall ba mu commencé depuis le début newul ci dëgg. Li mu bëgg mooy jàppale président Ousmane Sonko, rey ko, toroxal ko wala mu éliminer ko. Amul leneen. Te du débat. Tey la àjjuma, télé yëpp di tàkk. Bu ñu jël suñu combat bi teg ko, am nañ ay débatteurs yu pertinent. Ngañ dem ba mu ngay dem TFM, Amadou mu ngay dem si, mais combat bi du foofu de, combat bi du foofu de, du changer dara ci détermination Macky Sall. Mënuñ fi wax lu ñu fi waxul ba pare. Donc nañu préparer au combat, bàyyi jooy bi, layam layam bi, tiit beeg nangam sangam. Mënuloo ànd ak le président Ousmane Sonko di tiit, mënuloo nekk ci dëgg di tiit. Ku xam combat bi, xam fu mu jóge ak fu mu yegg si tey, mënuloo tiit, mënuloo tiit. C'est pas possible, c'est pas possible. Te mënuñu bëgg a libérer Sénégal, ñi pare xeex ñoom pour nekk ci li nekk. Ñun ñu ne ñun pare nañ pour xeex, mais ay mais bi jeex na. Président Ousmane Sonko, xam nga condition yi ngay réunir pour gars yi dem à l'assaut, réunir ko rek, parce que combat bi en réalité dépendrul ci ñoom, ci yow la dépendre. Procès ou pas, day dem ou pas, parce que ñun bu ñu mës a fàtte ne suñu xeex du procès am wala ñàkk am viol. Ñun suñu xeex du loolu. Ñun suñu xeex mooy suñu projet bii ñu tëgg, suñu président Ousmane Sonko bii ñu am yaakaar ko gannaaw Yàlla, na nekk si situation bi mu nekk nii rek. Projet ou pas, lekk luy munti am, ñun dañuy xam ne kii daal mooy suñu candidat, day dem 2024. Mais ngir Yàlla, nañu yokkalante doole, nañu wane suñu pas-pas, nañu wane suñu fulla, nañu wane suñu jom te bañ a tiit. Man de, barke Alxuraanul Karim, man awma lu may sikki sàkk ke Macky Sall duñ koy duma. Amul gendarme yeeg day gis patriote yi dugal waaw Macky Sall arsenal de kii bi mu indi, waaw waaw. Mais sa waay, Macky mënul ne, Macky mënul jël ay oto yooyu. Xoolal, motuñ 100, motul 200, même bu motoon 1000, mënul dugg Sénégal yépp. Le président Ousmane Sonko mi, mais nemmeeku tour bi rek dafa am lu mu wone. Le président Ousmane Sonko ay soppe la am fu ne. Macky fi mënu ma dugal ay nervi, mënu fa dugal police, mënu fa dugal gendarmerie, mënu fa dugal oto, mënu fa def dara. Dakar kese da koy të, Dakar bii kese. Il faut que ñu comprendre benn affaire. Xeex bi ñoom, xam nga lan lañ ci am? Ñëw génn tirer, def seeni affaire. Mais gis nga li may wax ni lu am solo la. Loolu li koy éviter ci ñun la nekk. Bés bu ñu defee ay ñaar ñetti nit génn, mu ñappaaje leen, rey, sànni ca xaj. On c'est coupable, on est coupable. Na ñépp génn, mag, ndaw, xale, gone, mère yeeg, paa yeeg, jigéen ñeeg, jànk jeeg, jeeg jeeg, xale yeeg, tout le monde génn. Génn laa wax, génn. Déjà gis nga ñooñu, déjà bu ñu génnee, xeex du am, xeex du am.
Mais buñ ko buggee def ay ndaw yi nañu génne dem xeex ak policier, xeex ak nervi yi, xeex bi du loolu. Xeex bi lu stratégique la, parce que caméra yi ci àdduna bi dinañu ñëw, réseaux sociaux yi dinañu ñëw, lépp dina ñëw. Képp kuy patriote, 7 ans ba 77 ans, da ngaa war a génn ne déet. Ñépp war a pare pour génn ne déet. Képp koo xam njabootu président Ousmane Sonko nga, képp koo xam même boo farul Pastef, bugguloo jaay doole, bugguloo noot, bugguloo injustice, da nga war a génn. Génn bi nag lu stratégique la war a doon. Gis nga, bu jotee kenn du woo kenn, kenn du woo kenn. Am na loo xam ne président Ousmane Sonko du ko wax, mais am na loo xam bu jotee nit ku ne doo xaar ñu woo la. Bu jotee nag, bu kenn xaar kenn ci lenn. Man, pour man, c'est cette phrase là qu'il faut retenir: bu kenn xaar kenn ci lenn. Ku ne li nga xalaat ne boo ko defee indil leen jafe-jafe, boo ko defee mettre leen ci situation, boo ko defee dimbale le président Ousmane Sonko, ak foo mënti nekk ci àddina, def ko. Jarul wax, jarul partager. Bu leen fi créer groupe. Man, bu ma kenn duggal ci groupe WhatsApp, bu ma kenn duggal ci groupe Messenger, bu ma kenn envoyé message di ma wax man nan laay xeexee. Dimbale leen ma rek ngir Yàlla. Ku ne na def li mu war a def, ku ne na def fi ko le président Ousmane Sonko toll, ku ne na def fi ko combat bi toll, ku ne na def fi ko Sénégal toll. Loolooy coow, amul leneen, amul leneen. Xeex bi du doon ci ay groupe. Nañu bàyyi groupe yi, bàyyi WhatsApp yi, bàyyi affaire yi ñuy teg fii di créer, di def ay affaire. Ku ne xam nga sa koñ, xam nga fa nga dëkk, xam nga sa dëkk, xam nga fi nga toll, xam nga li nga mën, xam nga li nga mënul. Xamante ngeen seen biir. Te gis nga ñi yaakaar ne parewuñu, le président Ousmane Sonko pare na ca pare yu njëkk ya. Retourné ngeen déglu la conférence presse président Ousmane Sonko le 7 février 2021, ba muy naan indil nañ ko kii te du wuyu ji. Patriote yooyu demoon kër président Ousmane Sonko, kenn woowu leen. Dafa jot, bu jotee dafa dañuy génn. Man loolu laa bëggoon partager ak patriote yi. Fii amul layam layami, amul tiit. Te encore une fois, je le répète, le combat, ce sera entre nous ak waa APR. Xam leen ko bu baax nag, yéen waa APR ak Benno Bokk Yaakaar, billaahi yéen la ñuy xeexal, yéen la ñuy xeexal, yéen la ñuy xeexal. Te gannaaw nag rey ngeen, def ngeen lu leen neex, jàpp ngeen lu ne mun ngeen ñu ko def, yéen la ñuy xeexal bii paa, yéen la ñuy xeexal bii paa, parce que yéen ak Macky Sall ak ñi ci ànd ñépp, ñun la ak yéen. Loolu moom c'est il faut que mu leer naññ seen bopp, ñun la ak yéen. Bu ngeen xalaatee ne da ngeen di déclencher combat bii, dem toog di naan ataaya, toog ci télé yi di seetaan ñun ak takk der yi, wallahi yéen a ngeen nax seen bopp. Ñun du ñu yem rek ci mbedd bi ba xam ndax réew mi seen bàyyi moom réew mi wala yéen yéen a moom réew mi. Voilà, moralisateurs yi nag ak ñi fi nekk di layam layami, bu ñu dugal ci ay bëgg réew mi, bëgg jàmm, bëgg lu ne, bàyyi leen naafeq. Jàmm ji xam ngeen fi mu ne, xam ngeen li fi ne. Macky Sall ndeyam gënu fi, baayam gënu fi, gënu fi kenn ba jàpp ne moom moo war ñu war a décider ñun Sénégalais. Waaye ñun xanaa ñun judduwuñu ci Macky mooy kan ak lu ñu ko mën di respecter, c'est un Sénégalais comme nous. Ni mu laajee réew, man waxuma le président, mais mun laa man mii mën a laajee réew mi, man Issa Diène, comme ni mu ko laajee moom ko. Mu am nag suñu dëkk bii ay ñoo xam dañuy woote kilifa, mais duñu tus, deretu gor nekkul seen yaram. Macky Sall dafa muucu seen deretu gor, wala amuñu ko sax, dañoo sëgg, duñu wax. Ay naafeq, ay nit ñu bon lañ. C'est des gens du système yoo xamante ni nii koo ci gis ñoom la ñuy jox cër, ñoom la ñuy respecté. Bu ñu génnee télé ñëpp di leen tàccul, duñu dara. Ay nit ñu bona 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 bon lañ. Tey kenn mu ngi mel ni réew mi kenn du wax sous prétexte que Macky Sall kilifa la. Moo tax ñun suñu histoire sax dinañ ko revisiter. Si ngay fii ngay xamee ne ñu mel ni ay Cheikh Ahmadou Bamba, ñu mel ni ay Hadj Malick, ñu mel ni ay Mame Mbaye Niass, ay jàmbaar dëgg lañ. Ñu mel ni maam Thierno Souleymane Baal, ay jàmbaar dëgg lañ, parce que dañu nekk ci dëkk boo xam ñi gën a yées ci ñun, ñi gën a bon ci ñun, ñoom ñooy kilifa yi. Kilifa de manière générale, ñiy woye seen bopp kilifa. Su ma nee kilifa nag, du rek du affaire kilifa diine, je parle de kilifa. Ngay kilifa aada, ngay kilifa intellectuel, kilifa booy mënti nekk, kenn ci ñoom xoolal du gor, kenn ci ñoom ñemewul. Te loolu lañ ñu jaay.
Suñu yaafusu intellectuel bi, suñu yaafulu milieu intellectuel moo tax ku mel ni Cheikh Yérim mën na génn saaga leen ñoom ñëpp, saaga képp kuy intellectuel, saaga képp koo xamante ni boroom xam-xam nga ci réew mi, mu génn saaga la, ñëpp ne tekk noppi, sous prétexte que da nga war a neutre. Neutralité amu fi, naa fekk rek moo am. Suñu yaradal intellectuel, suñu yaradal des gens qui savent prendre des décisions, prendre leur responsabilité rek moo tax ku mel ni Cheikh Yérim ni ci dëkk bi bind li mu bind di bind, c'est-à-dire loolu rek moom moo ñu dal, sous prétexte que tey dafa am lu bees ci politique bi, parce que dafa am ay ndawu président Ousmane Sonko ñëpp, ay xawma lan pastefien yu ñëw di saaga. Ce même Cheikh Yérim, en 2018, le président Ousmane Sonko dafa génnee un livre Vision, lu mosul am dans l'histoire politique du Sénégal, ne man gis-gis bi laa am ci réew mi, nii laa koy doxalee, yéen ñëw leen ñu waxtaan si. Mosul am dans l'histoire politique du Sénégal. Nga ñëw toog, ñu jox le micro, ñetti question nga laaj ci le président Ousmane Sonko: ni sur sa vision, ni sur le programme, ni sur le livre, ni sur le fond, ni sur la forme. Laajte woo ci dara. Ñetti question nga ko laajte mooy: yow Ousmane Sonko, mën nga leeral Sénégalais yi ndax ibaadu nga? C'est sa vie privée. Mën nga leeral Sénégalais yi sa ñaari jabar yi muuru? C'est sa vie privée. Naka ngay def pour dund? Loolu la ko laaj. Tey mu jàkkaarloog étudiants yi, jàkkaarloog élèves yi, jàkkaarloog Sénégalais yi, jàkkaarloog intellectuel, jàkkaarloog moroomu journaliste yi, génne livre, toog suñu kaw di saw suñu kaw, jënd presse bi, utiliser ko ndax am na alal, ñëpp di seetaan. Vous voulez que cette jeunesse là, ñun ñuy dund yooyu, ñun duñu ay naafeq, ñun dañu bañ, parce que ku wéet xam sa baay, ku wéet ci yéen xam ndax yaa nekk ci dëgg wala yaa nekkul ci dëgg. Képp koo xam toog nga tey ci plateau télé di débattre sur un supposé procès, yow ak Adji Sarr yéen a bokk bon. Lu ñu jiiñ ndeyu Adji Sarr wala baayu Adji Sarr, nañu ko jiiñ képp kuy toog tey Sénégal di débattre sur un viol wala sur un procès au Sénégal. Képp ku ciy débattre, naafeq nga, doo nit ku baax, doo nit ku baax. Foofu nag la réew mi toll, foofu la réew mi toll. Live naa fi keroog ne leen xolal, ñun li gën ci génération bu xeexal réew mi, Pastef du ci yaafus, parce que ci Pastef lañ bokk. On fait partie des meilleures générations yi jaar Sénégal ba Sénégal des Sénégal ba tey, parce que ñun ñoo réussir lu bëri wala ñun ñoo eggali mission yu bëri yoo xamante ni nii ñi ñu jiitu moom lañ doon def. Moo tax man suñu papa yeeg suñu yaay yi fekkee histoire, nekk ay intellectuel, xam, mën naa sax comprendre koo xam liiru wala gëstuwul, mais ñi xam ñooñu, man mënuma leen ko baal. Ñi fekkee jamonoy PS, ñu naan tendance A, tendance B, ñuy rayante, mënuma comprendre ñu toog tey di seetaan ay nit di jiiñ seeni doom, muy ñun des jeunes yu engagé wu, ñuy seetaan ñun ñu ñuy jiiñ que ne ñun ñoo yàq, ñun ñooy ñu bon yi, ñun ñooy saagakat yi. Man loolu mënuma ko gëm, mënuma comprendre. Historiens yi nekk fi, intellectuels yi nekk fi, ñëpp nekk fi, jàng li ñu jàng, xam li ñu xam, jàng li président Ousmane Sonko di jàng, di seetaan tey ñu jël une génération boo xam dafa jël su waxuma su li ñuy def yëpp a parfait, mais ils n'ont pas le droit de se taire en fait, parce que tout simplement c'est des Sénégalais comme ñun, parce que tout simplement c'est des Sénégalais qui savent ce qui se passe, qui connaissent l'histoire de ce pays-là. Fekkee nañ fi PS jamonoy tendance A, tendance B. Chaque jour ñu won ci télé bi waa APR di dóorante ay chaise. Mosuloo gis violence boo xam Pastef moo ko provoqué ko, def ko, nga teg ci sa bët. Barki alxuraan, mosul am. Et dans ce pays-là, on accepte que ñuy dund ci fen, fen, ci tooñ nit, ci tiiñal nit, ci viol, ci affaire sexe, ci lépp. Ñu ne lu loolu moom mooy Sénégal. Dama ne il faut ñu xoolaat ñun suñu histoire, il faut ñu xoolaat ñun Sénégalais, ñun ñooy ñan. Il faut ñu dem gëstu ji Cheikh Ahmadou Bamba, li mu réussir def ko, comment il l'a fait, ñu jox ñu le vrai véritable histoire bi. Il faut ñu wax ñu Hadj Malick lan nag, c'est-à-dire il faut que qu'il nous donne ñun, il faut que ñu wax ñu ñun suñu histoire, ñun ñooy ñan. Il faut que ñu wax ñun ñooy ñan. Réew mi nag fi mu toll, ku yaakaar ne dina neex, yaa ngi nax sa bopp. Ku yaakaar ne ñun patriote yi dinañ jeex, yaa ngi nax sa bopp. Ku yaakaar ne combat bi ñun dinañ ko ñàkk, billaahi yaa ngi nax sa bopp. Te ku yaakaar ne li ñu yéen yi muy fitna jëm ci président Ousmane Sonko, bu ñu ko déclenché, Ku yaakaar ne dina yem ci Macky Sall, yaa ngi nax sa bopp. Parce que je suis désolé de le dire, ça passe ou ça casse. Réew mi moom day soppeeku force. Xanaa ngeen rey ñu ñun ñëpp. Fa lañ toll. Xaw ma na xam ngeen ko, yéen laay waxal, yéen ñi jàmmaarloog ñun. Fa lañ toll. Xanaa ngeen rey ñu ñun ñëpp. Les millions de patriotes yi nga xam dañu gëm le président Ousmane Sonko, ngeen rey leen ñun ñëpp. Te loolu li muy supposé mooy ñun ces millions là yi nga xam dañu bëgg le président Ousmane Sonko, ñu bàyyi nëbbatu bi, nii laay def, ni laay def, ni muy demee, c'est-à-dire ragal amu fi. Ku nekk yaay protéger, chacun est seul responsable du président Ousmane Sonko, chacun est seul responsable de la sécurité de tous les patriotes. Mooy ku nekk jàpp ne dama war a génn, bu génn jotee dama war a génn. Mbooloo président Ousmane Sonko bu génnee ci réew mi, ñu xam ne lépp dëgg la. Te loolu la wax, loolu la woote. Est-ce que moom dinañu gën a gore? Est-ce que ñun jaral nañu ko loolu? Président Ousmane Sonko xaarul rek ay ñaan, ay jooy, ay ndeysaan, ay yii munul ñàkk. On comprend, y a des gens qui sont très sensibles, mais tolluwuñ foofu. Li ñuy xaar mooy génn kañ la. Loolu rek moo war a nekk, génn kañ la. Président Ousmane Sonko, kañ nga ñu soxla? Tey yaa ñu soxla. Kañ nga ñu soxla? Kañ nga ñu soxla? Kañ la ñun ñëpp ñu génnandoo ci réew mi ba ñu xam kan mooy le président Ousmane Sonko? Macky looloo koy tontu. Ba gendarmerie yi xam ndax ils vont tirer sur des millions de Sénégalais, ba policiers yi xam ne est-ce qu'ils vont tirer sur des millions de Sénégalais, ba nervi xalaat ne dina génn jàmmaaloog ay millions de jeunes, ñu moxoñe leen, jaxase leen, xolal dañ leen di écraser. Ba nervi xalaat génn jàmmaarloog ay millions de jeunes. C'est ça le combat, c'est ça le contexte, c'est ça la stratégie. Amul leneen, amul leneen. Muy génn, mooy taxaw, mais ñëpp, ñëpp, pas ay yéen jeunes yi am doole yi, tout le monde doit sortir ba xam ndax un nervi ose sortir, même bu ñu ko joxee ay bazooka, ba xam ndax un nervi xalaat na génn, même bu dee dafa yor arme nucléaire, jàkkaarloog ay millions de jeunes. Dafa doy, il faut mu jeex. Yéen ñuy jooy, vous voulez arrêter de pleurer? Pare pour xeex la rek. Da ngeen bëgg li yëpp jeex, pare pour xeex la rek. Da ngeen bëgg ni dof génn, pare pour xeex. Da ngeen bëgg li doon Ousmane Diagne dootu ko dal, pare pour xeex. Da ngeen bëgg fayul François Mancabou, pare pour xeex. Fadilou Keita génn, pare pour xeex. Da ngeen bëgg ñu récupérer suñu alal, récupérer suñuy ressources, récupérer suñu réew, pare pour xeex. Ñun du ñun ñooy jox occasion Macky Sall, moom moo ñuy jox occasion pour ñu lijjanti ko. Te fépp lay dina metti trop. Moo tax ma ne saa yi dama leen koy ñaan rek, patriotes yi, pas de faiblesse, pas de yox yox yi, pas de ragal. Réseaux sociaux yi nañu tànn li ñuy génnee. Lépp loo xam lu ñuy génnee na doon loo xam luy yokk nit ñi njàmbaar la, luy fuyete patriotes yi la, luy laal seen xol la, luy yëkkati seen jom, seen fit ak seen fulla la, luy tax ñu génn pare pare reyante la. Mais ay policiers yi fii, gendarme yi fii, presse génn fii, ñi ñuy xeexal ñemewuñ ñu. Buñ ñu ñeme woon, président Ousmane Sonko duñ ko accuser loo xam crime la, muy taxawaalu ci réew mi naan day nangam. Buñ ko ñeme woon, duñu ko tëj këram bañ mu génn balaa situation di am, dëkk bi di yëngu. Ñun lañu ragal. Lan moo tax ñemewuñu jàppale président Ousmane Sonko? Lan moo tax ñu soxla def di yëpp pour téye ko? Lan moo tax saa yu ne nee sax président Ousmane Sonko day dem sport sax, ñu génnee armée bi yëpp? Parce que xam nañu état la ñu jàmmaar lool. Am na loo xam ñoom ñoo ko moom, nañ leen ko bàyyil. Xam nañu bu ñu amuloon doole, le président Ousmane Sonko du wax. Bu ñu amuloon doole, le président Ousmane Sonko le 8 février 2021 lañ koy dugal ci kaso bi, dootul wax. Doole jooju nag, il faut ñu xam ñu koy utiliser. Un patriote soxlawul ngay wane ne man xeexkat laa. Combat bu jotee, soxlawul ngay wane ne ka man ci xeexkat yi laa bokk. Soxlawul, soxlawul. Le simple fait nekk patriote rek, am nga respect bu Sénégal la yépp. Nekk patriote rek, nit ñi xam nañ ne fit am nga, fit am nga, xel am nga, xalaat. Du loolu jaru ko de. Jarul wane man fii man la Issa, man waaye man maay liveur bi, maa def lii, maa kii fii. C'est pas ça en fait. Ngir Yàlla, c'est pas ça.
L'efficacité moom kese moo ñu intéressé. Yow li nga xam boo ko defee mën nga xeex, teel ko sa bopp, def ko. Jarul sax partager ak sa rakk ak sa mag. Defal li nga war a def. Fépp la ku ci nekk am na loo xam sa kër ngay toog sa di ko def, am na loo xam feneen ak feneen ak feneen ngay toog di ko def. Sénégal yaatuwul. Gars yi, maa ngi di ziar leen bëggee. Loolu moom moo doon live bi. Li may tëjee rek mooy c'est très important, mooy ce combat là bu ngeen ko déclenché yéen, ce sera pas entre nous les patriotes et les forces de l'ordre. Di ngeen xeex force, ngeen bëgg ko, ngeen bañ ko, mu neex mu naqari. Képp kuy Benno Bokk Yaakaar, képp kuy APR, di nga xeex. Ak foo mënti nekk di nga xeex. Nga bëgg ko nag, nga bañ ko, di nga xeex, di nga xeex de. Képp kuy juge bi ci dugg di nga xeex, képp kuy journaliste bi ci ruube di nga xeex, képp kuy chroniqueur di nga xeex, képp koo xam laa lay wax ni yaa ngi ànd ak Macky Sall pour yàq réew mi, pour indi fitna ci réew mi, pour ay doomu sénégalais dee. Parce que ñun bu ñu sañoon li yëpp du am, bu ñu sañoon li yëpp du am. APR nañ am seen candidat, ñun ñu am suñu candidat, Karim dem, kële dem, ñëpp dem. Ñun loolu lañ laaj, ñun ñu les violents, ñu dem voter, le meilleur gagne. Donc ce combat là n'est plus un combat boo xamante ni dañuy woo Daouda mi Walfadjri muy wax, ñu woo kële muy wax, nit ñi di def de la masturbation intellectuelle, di ñoddi yu xamul. C'est très clair, projet wu faagagal le président Ousmane Sonko la, te duñ ko nangu. Lu mu leen jaral benn jaral nañu ko naa fii. Ragal amu fi, tépp tépp amu fi, dara amu fi. Suñu yii lañ leen di jox. Gars yi, maa ngi ziar leen bëggee. Amul ragal, amul wane dara. Rendez-vous dimanche foofu aussi, ñu wane lu yëngu. Waaw, mu doon benn meeting bu kalaa daw, mais ñu profité ci wane suñu doole, mais dem ci ak xel. Te bu ñu kenn infiltré, bu ñu kenn infiltré, xamante ni suñu biir. Le plus important rek moom mooy ñu wane suñu kattan, wane suñu doole, wane suñu mobilisation, def ko avec beaucoup d'intelligence, avec beaucoup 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 d'intelligence, avec beaucoup d'intelligence. Réew mii, wallahi azim, le président Ousmane Sonko def cee teg loxo. Réew mii moom ma gisee nit kuy tiit di tiit ba jàpp ne Ousmane Sonko dinañ ko jël toroxal ko ci réew mii, patriote yi ne fi, da ngaa comprendre. Yàlla ne fi, da ngaa comprendre. Question de temps la rek, ku mën na def. Maa ngi di ziar bu baax, di leen bëggee. Jaa ngeen jëf.